أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi nuy seetaan ak mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax fu waay mën a nekk tey dégg suñ kàddu wala mu ni seen, di am mbégte bu baax ci jataayu ak yéen ngir ànd ci li nu bokk muy ak taalibe, ñu jàngat ci yenn tomb def ko muy sunu yóbbal ba beneen yoon. Ma njëkk a fàttali ne doomu aadama niñ ko xamee noonu ñëpp ñaari mbir ñoo ko seq, muy yaram wi ak ruux gi. Yaram am na lu muy soxla loo xam ni mooy neex ci moom, moo koy dundal, mooy tax muy màgg ba am jëmm ji mu am. Loola mooy lekk wala naan ak lu mel ne sëy wala yeneen yooyu, yaram wi moo ko soxla. Waaye am na beneen dëgg goo xam ne mi ngi ci biir jëmm ji nga yor, muy ruux. Ruux di lu sell loo xam ni secret la bu suñ borom def ci jëmm ji, moo tax ngay dégg, di gis, di xam, yore am xel. Am na it wax xol, muy ay sentiment yoo xam ne ay yëg-yëg, di bëgg, di bañ, di mbir di rëy ci yow. Yooyu yëg-yëg yooyu xol moo koy am itam xel. Yooyu yëpp ruux gi moo tax nga mën yooyu yëpp. Ruux googu nag day lu sell, lu mat di bàyyi xel, ndax suñu borom tabaaraka wa taala da ko teral ba askan ko ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Askan gi mu ko askan ci boppam, loolu lu sell lu rëy la. Ruux googu nekk sa biir nag, lenn dong moom la bëgg, mooy lu koy jegee ne boromam tabaaraka wa taala. Ruux leen rek moo ko neex, mooy lépp loo xam ni da koy tax mu gën a jege boromam, wala lépp loo xam ne dafa laal ci suñ borom tabaaraka wa taala, loolu rek moo neex ruux. Moom li ko neex mooy génn ci sa jëmm ji dellu ca awalim yu tedd yooyu nga xam ne fa la jógee, muy almalawul a'la. Borom xam-xam dañ ciy joxe misaal sax ci yu bare bari. Masal dangay gis nit koo xam ni mi ngi ci àdduna am lépp, yore àdduna ba mu doy sëkk, lépp lu aju ci lekk ak naan ak wàllu bànneexu bakkanam yépp lim ci bëgg am na ko ci, waaye teewul léeg-léeg mu toog du am benn wéradi, waaye jëmm ji yëg tayal gum tayal mel ne nekku fi. Nga xam ne ñi naan ay doom sax dem ci psychologue yi di wala nafsaani yoon di ma xam ne ko sëñ bi dañ koy tekkee ngir ñu jox leen ay tegtal ngir ñu jaar ci ngir ñu mën a dellusiwaat, te liñ bëgg ci àdduna lépp mi ngi seen wet. Loolu dañuy borom xam yi benn fiir rek la ñu wax ne moom moo ko mooy ruux gi ci moom mooy yëgle wane ne moom dafa tumuranke, lekkut, naanut, dundut. Ruux leen rek moo koy dundal, mooy lu aju suñu borom. Biñ xamee loolu nag moo tax nun mbindeef yëpp ba àdduna soo ba léegi dañuy bëgg waaju baax. Képp ku jege Yàlla rek sa ruux moo lay poussé ci nga bëgg ko, jegeñal ko. Suñu borom sax ci alxuraan gis nga loolu la ñu digal, dafa wax ne wax na ne am na ay xubaraa fi maarifatillahi wa fi dil wa fi dégg nga am tadlili alayhi wa ma ila hunalik. Masalan am na fas arrahmaanu fas al bihi xabiran. Suñ borom tabaaraka wa taala am na ay gaa yoo xam ne expert lañ ci wàllu Yàlla, nga xam dañoo xam lan moo lay tax nga gën a jege suñ borom, lan mooy tax sa ruux dund, nan ngay def ba suñ borom gërëm la, nan ngay def ba mu bëgg la. Yooyu yëpp am na ay experts yoo xam ne loolu mooy seen mbir. Nit nga xam ne ci àdduna si mbir mu ne am na expert, wàllu économie am na expert, wàllu communication am na ñoo xam ne expert lañ ci, wàllu politique. Noonu la wàllu Yàlla amee ay expert, te Yàllaa ko wax ci alxuraan, arrahman fasal bihi xabiran. Dafa am ñoo xam ne boo demee ci ñoom nes tuut ñu def sa ruux, dégg nga maam, di dund ci leeri suñu borom yi, te ruux leeru suñu borom rek moo koy dundal. Loolu nag moo tax ci gàttal rek nun nuy wër ba gis koo xam ni moom doy na sëkk Expert ci suñ borom muy Cheikh Ahmadou Bamba, koo xam ni moom suñ borom ci moom moo ko xëccal boppam, yonente bi ci moom moo ko tërbiyal boppam. Te xam nga ñii waa Yàlla yi dañuy wax ne sëriñ dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa jot ndigal ci yonente bi mu digal ko mu yar nit ñi. Te Cheikh Ahmadou Bamba loolu la am. Xam nga li suñ borom, li yonente bi wax ne qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Ñi nga xam ne dañoo topp yonente bi ba am basira, seen xol di gis, seen xol ubbiku, ñoo am li ñuy wax al fatxu al irfaani wala al ilmu laduni, nga xam ne suñu borom moo leen di wa atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Suñu borom moo leen di ubbi ci xam-xam, xamal leen yoon yi nga xam ne moo gën a gaaw ci àgg ci moom. Ñooñu nga xam ne dañuy doon yonente bi ci wàll yëpp, ñooñu dañuy wax ne bala ñoo sañ a tërbiye kenn wala ñu jaaral kenn ci yoon Yàlla, yonente bi ci moom moo leen koy digal. Ñooñu nag ñun ñu Yàlla baaxee na ci kenn muy sunu jàmbar ji Cheikh Ahmadou Bamba, xam loolu yoonu Yàlla, yoon wi gën a gàtt ci sunu borom yi moom la ñu tegtal. Man damay wax ne toujours nun dañoo am ak des ci roy topp sëñ bi ci yoon yim nu jaarale. Buñ ci jaaroon nes tuut rek, kenn ku ne dana mos ci sunu borom loo xam ni da nga am mooy li gaa yëpp di sàkku. Ndax adduna si yëpp boo gisee ñëpp nga kër kër yi bëgg a dem seen borom, waaye ñu bari dañoo xamul bunt ba, ñi dañuy réer. Waaye suñu sëñ Tuubaa moom Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla jox ko yoon wu gàtt leer. Gis nga wirdam wii nii, bi mu jógee ci géej gi, ku masaa ñëw ci moom yor weneen wird, da lay wax ne kaay ñu defal la ba nga mën cee jariñu. Ndax bi mu demee ci wird ci géej gi, dafa wax ne mboolem surux suyux turuq yi fi nekkoon, kenn ku ne jox na ko ndigal ci muy joxe ci wirdam. Dala wax ne képp ku mën a boole sama wirdu wi muy wirdul maxuuz al maxuuz min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa mën a man, noonu la ko jote. Wirdu boo xam ni nelawu defut dara, yonte bee ko sax, muy wu leer wu am solo wu mu yëpp war di jëfandikoo. Bala ma jàll foofu, mën naa fi net xisa bi sama benn waay boo xam ni Yàlla dogal muy ab salafi yu fikriyan, salafiste la. Dañuy mas di waxtaan, mu ne ma yéen wird yi ngeen wird fu mu tegoog nangam ñu ci diskri. Mu ne ma léegi wax ma wirdu murit, wirdu murit mooy lan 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 la. Ma di ko waxal par benn benn. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajiim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika an yahdurun. Ma ne ko li ci njëkk mooy a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Boobu nga wax ñetti yoon. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim, ñetti yoon. Bismillahi ma sha Allah laa yasuuqul xayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah laa yasrifu suu'a illa Allah. Bismillahi ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allah la quwwata illa billah. Boobu ñetti yoon. Bismillahi di shan, bismillahi di shan al azim al burhan, azim al burhan shadid sultan ma sha allahu kaan a'udhu billahi min ashaytan. Boobu ñetti yoon. Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la taaxuduhu sinatun wala nawm. Wax ko ko, mu ne ma yéen lii lépp ci àll ci sunna la jógee. Mu ne ko yow da nga jàpp ne noonu am nañ jotu nekk fi def loo xam du sunna. Waaye dama ci misaal ne dafa li ma bëggoon na kon mooy Sëñ Tuubaa ku ma saa ñëw ci moom yor weneen wérd, da lay wax ne boo mënee yor sama wérd wii baax na nga yem ci. Wax dafa wax ne, da wax ne soo ko mënee booleeg beneen loolu nuurun ala nuurin la, waaye boo ko mënta booleeg beneen nag yemal sama wérd wi te xam ne la nekkoon ci yu njëkk yépp Yàlla dajal na ma ko ci wérd wi. Mboolem gaa yu baax yi wérd ñi am lu ci ne ay secret day am, secret ku ne xam ne am na yooyu Alxuraan juñu na ko, kenn mënu koo dégg nga am neenal. Secret yooyu nag yu ci ne wérd bi ci benn baat lay ne, baat yooyu yëpp nag Yàlla da ko dajaleel sëñ bi mu dugal ko ci wirdam wi, muy wu am solo wu tawxiide. Boo koy def ne tuut nga jege sa borom. Te nun murid yi dañ ko neenal. Te gis nga wax yooyu boo xëy suba da lépp kennal suñu borom la. Waaw, boo gisee yi boo gisee wérdu yëpp. Loolu nag kon ci gàtt maa ngi doon ñëw rek ci ne kon nun suñ ruux moo mar suñu borom. Te gis ne am nañ ci Yàlla tawfeex nu bunt boo xam ni adduna si Sëñ Tuubaa ci boppam dara wax ne law alima naasu maa huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabu gayrahu. Ne nit ñi buñ xamoon man li ne fi man danañ daw ñoom ñëpp wut si ko, waaye biñ ko umpalee moo tax ñu wuti leneen. Sëñ Tuubaa Yàlla du ko def muy bunt boo xam ni bunt gënu ko gaaw ci bunt yi ci suñ borom tabaaraka wa taala, yoon wu gàtt ci suñ borom. Te yoon woo xam nit li ci gën a neex mooy daray bidaa nekku ci, lépp na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale diine daa tërbiya nit ñi, noonu la ko jëlee.
Dina jox misaal yu bare bari ci boo yeneen yoon yu bare bari xam nañ ko fi. Boo duggee wird wi moo la lëkkaleeg yoon wi, boo ko noppee wird bokkatoo ci yoon wi nag, mën nga cee nekk te doo wird. Wird duñ ko ilzam kenn, duñ ko fardu kenn, duñ la ko imposé. Am na yeneen méthode yi yoo xam ni ci lay yare, lu mel ne jàngal xuraan ak zikroog nangam nangam, yeneen yu bare bare bari. Kon loolu laa bëggoon a ubbee, mooy ñoo xam ne nun suñ ruux yi moo aajowoo, di nga am suñ borom. Loolu moo nu booleeg sëñ bi. Sëñ bi itam bi mu ñëwee murit yëpp tey moo tax mu bëgg nu dugg ci biir waxi sëñ bi loo xam dañ ko yóbbaloo. Sëñ bi leeral nañu ku bëgg a mos ci li gaa yi daa mos, te ku ne xam na ne am na lu ñu mos. Yonte bi ci moo wax, moo daa wax ne daaqa xalaawatal imaan yi, daaqa xalaawatal imaan mooy ko moo daa wax ne am na koo xam ne mos na neexitu ngëm Yàlla. Neexitu ngëm Yàlla kenn mënu la ko misaal. Xam nga dafa am neexit woo xam ne neexitu ruux ku ko dundut mëneesu la ko misaal, du lu ñuy expliquer kenn. Dégg nga li borom li gaa yu baax yi wax ne man daaqa araf wa man arafa ightaraf wa man lam yaduq inxaraf. Loolu moo ci ne, mooy lu ñu problème mu mos la ak appliqué ba sa xol dund ci bëgg suñu borom. Day mujj da nga am neexit yëpp moo ko dàq. Moo tax nga dégg kenn ci ñoom di wax naan man lam yaduq. Am na kenn ci ñoom day wax ne lakinahu bi xeyri dawqin ma duri wa dawqu yuxni fihi an mu'abbiri. Maanaam buñ bu dul boo ko mësul rek doo ko xam mukk neexit woowu. Moo tax Ibrahima Ibnu Adham, Seydi Ibrahima Ibnu Adham danaa wax ne nun dey noo ngi ci neexit woo xam ni gaa yi àdduna yi, buur yi àdduna yi, président yi, buñ ko xamoon danañ ñëw xeex ak noonu ci ay jees yi ngir maanaam nga xam ne li ne moo dàq la ne. Si Ibnul Qayyim al Jawzi dana wax ne àdduna si am na fi àjjana joo xam ne ku ko mosul mosoo dara, te mooy àjjana yi ci xol bi la ne, sakina, dégg nga. Kon loolu nag lanu sëñ bi bëgg nu àgg fa ci anam gu gaaw, te it lu mu yoon wi di yoon wu barkeel woo xam ni maanaam nes tuut rek nga mos ca mbir yooyu. Sëñ bi nag yoon wi mu ci teg dina joxe benn dénkaane boo xam ne sëñ bee ko wax. Danaa wax ne ñetti bayit rek la yu gàtt ma ñu tëje ko. Sëñ bi danaa wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Murid bi nga xam dafa soobu jëm ci Yàlla, ak lekkam aw ñamam dafa war a nekk saxoo tudd Yàlla, saxoo tudd Yàlla. Bii du am solo ngi noonu. Saxoo tudd Yàlla, tudd Yàlla ay façon yu bari la. Tudd Yàlla bil lisaan ak dikru bil lisaan mooy tudd ko ak sa làmmiñ, te loolu mooy lu mel ne ngay jàng xasida wala ngay jàng alquran wala ngay wax laa ilaha illa allah wala ngay julli ci yonte bi, as salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi zikr la, parce que mooy allahumma salli, allahumma mooy yaa allah salli, yow yaay julli, man mënumaa julli, dama néew kattan ci julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, yaa allah salli ala habibika Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu zikru la gën ko mag, te Yàlla ko digle. Sëñ Fall dalaa wax ni tool boo xam ni Yàlla ci boobu moo tobbi sas, malayka yi tobbi, maanaam ñoom it ñu dooñ leen ñu cay bay tooñ tool booba, ku ca sàggan ba defoo ca dara, dégg nga am yow ñàkk nga lépp. Te mooy salaatu ala nabi. Yàlla ci moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mi nga sëñ bi léppam salaatu ala nabi tam, moo tax xasida yi dara gën ko màgg ci zikru, te Yàlla da ko nangu. Sëñ bi mujj na wax, xam nga ci njëlbeenam yonent bi moo ko digal mu yar nit ñi, waaye ci mujjam dara wax ne tërbiya taqoo la laaj, te man fi ne mënatuma taqoo kenn. Moo tax da leen daa digal ñu sax ci xasida yi di ko jàng. Danaa wax ne xasaayid yi faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Xasida yi nee na moo kawe sëriñ tarbiya yi di nga xam ne dañ lay jaarale ci yoon. Loolu sëñ Alaaji Mbàkke gis naa mu def ci seetlu bu am solo, mooy sëriñ tarbiya boo ñëw ci moom da la wax defal lii, di la digal ak a tere, léeg-léeg mu gëdd la, léegi mu kii la. Xasida nag duñ la gëdd, duñu wax a yow, te nes tuut nga jóg. Kon loolu faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya mi nga. Kon sëñ bi dafa wax ne ki nga xam dafa sóobu di ab jullit bëgg a dem ci suñu borom na taqu tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag wax naa ne wax ko ci làmmiñ comme noonu ñu ko waxee mi ngi ci, waaye am na tudd Yàlla boo xam ne mu gën a kawe, mooy az-zikru bil qalbi, sa xol di fàttaliku Yàlla. Ci xam nga am na ci aaya boo xam ne ci mujj ga dafa wax ne wala takun minal gaafilina, wala takun minal gaafilina day tegtale ne xafla la ñuy bañ, sa xol fàtte Yàlla. Sa xol nag ma labiré ko mbokk jullit yëpp, boo bañee fàtte Yàlla am na yoon wu gaaw, Mooy ne yow toujours yaa ngi am ay xéewal yoo xam ne sa yoo xam ne Yàlla la ko defal. Xam nga damay far di misaal ni dama ko mas a dégg ci borom xam bu mag, mooy ni lépp loo am da nga war a jullit bi dafa war a xam ne Yàlla ko ko jox. Li ñu koy misaale mooy mi ngi mel ne yow sa mbokkum taalibe bi mu nekk fële ca réew ma, Italie wala Amérique, fi sëñ Lamine ñoom ñi ne, nga toog fii aw xew jub si, nga am ci jafe-jafe loolu, jaaxle, xamoo yoroo ñaari dërëm yoo ci def, mu yónnee la dégg nga am 2 millions yoo xam ni dana jagal dégg nga am xew wi, te boo weesoo da nga ci mën a def dundub at. Benn waay xëy suba fekk la sa kër, yaa ngi waajal saw xew, mu nuyoo yow jàmmante ne laa sëñ boo Kebe day ca Amérique wala ca Italie moo la yóbbante 2 millions yi. Loolu ñaar di nga am, yow di nga sant waa ji la ko defal, waa ji nga xam ne moo jógee moo ñëw indaale yóbbante bi, di nga ko sant. Waaye nag ka ngay gën a sant mooy kan? Mooy ki ka yóbbante ba. Kooku boo ko jot di nga ko sant cant gu rëy, di nga ko wol sa bopp, sant ko, maa ngi lay sant bu wér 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 ci li nga ma defal. Loolu nag mooy suñu borom. Suñu borom lépp lu ñëw ci yow, gaa yii daa jaar ci ñoom rek, war nga leen a sant. Man lam yaskuri naasa lam yaskurillah, riwaayaat yu bari la ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Waaye ki war a gën a sant mooy ki la yónnee xewal gi, mooy suñu borom. Xewal gu am moo la ko yónnee. Te nun suñu lépp ay xewal la. Masalan boo tëddee guddi rek tàmbali, boo tëddee guddi da ngay jekkee rek tëdd ne tuut nga yëg ne nekkatoo, mu wër la indi woo nelaw yi, te nelaw mënta ñàkk ci nit. Boo amutoon ay fan doo xam looy nuru, da ngay jaxasoo. Kon ka la indil xewal gi mooy suñu borom, muy kii. Te boo demee ba li nga ci aajowoo doy, nga yeewaat nga gis ne am nga sa sago, loolu defoo ci dara. Xewal gënta mag nelaw, Yàlla defal la ko. Nit ki kon bu demee bay tëdd war naa fàttali ko Yàlla, xam ne nelaw yi kat Yàlla ko kii. Benn ngi noonu. Tey boo yeewoo, moo tax yonent bi lépp daa ànd ak zikru. Fi ne bu ma saa yeewoo day wax ne alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi. Yu am solo, yonent bi lépp jàngal na ko, dina wax ne maa ngi sant Yàlla. Saa yu yeewoo day sant Yàlla. Boo yeewoo dugg ci, maa ngi ko jégal, dugg ci wanag wi masalan, boo demee tooke yi nekk sa biir nga Yàlla jàppandal la nga génne ko fa ci anam goo xam ni dafa jàppandi. Te yooyu bu desoon sa biir bii ay fan yu néew mën ngaa sax faatu, ndax dara, ndax ay tooke la ak ay posen yoo xam ne moom ngay génne foofu. Jàppandi gi mu la jàppandi nga koy génne, loolu aajo woon a sant Yàlla, aajo na nga fàttaliku Yàlla mi nga xam ne moo la xéwale nga mën a génne la. Am na ñoo xam ne fi ne bu ñu bëggee tuur ndox faaw ñu dem hôpital, ñu defal leen ay butéel génne ko, nga xam ne loolu sonle la, xamu nu ñu koy tuddee. Am na ñoo xam ne dañuy def ay jalis masalan, ku ne xam na ne am na feebar yoo xam ne fi ne toujours da ngay dem hôpital dem baagante ñu lay génne la génn. Yow na Yàlla musal la ci loolu, kon war nga fàttaliku Yàlla ci loolu. Moo tax yonent bi masaa génn ci lu mel noonu day wax ne alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani. Loolu la daa wax, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo génn ci man lor yi nekkoon sama biir ba pare defal ma jàmm. Ndox mii nuy naan nii nga xam ne yaa maanaam boo fajee aajo ba noppi ñëw tiim ndox mi di waaj jàpp, ndox da nga ko miin rek, waaye xéewal gën koo màgg. Yàlla da ko def ci qualité boo xam ne moo dëppoog ni nga ko bëggee, nga xam ne ni maanaam fëttut ba ëpp comme ay diw, looy xut ba ëpp it ba weesu aajo ji nga aajo, da ko def ci qualité boo xam ni te fi ne da ko def ci da la ci jox quantité bu bare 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 ba nga xam ne li nga ci aajo lépp di nga ko am. Te ndox fi ne 3 fan boo ko amoon te amoo ndox da kenn du xamante looy nuru. Boo sënguwut naan moom dama ko jël lem, boo ko defut ay fan da ngay faatu. Kon ndox xéewal a ngi noonu koo xam ne Yàlla da ko jàppandal ci sa kanam, bari goo ko bari miin goo miin xéewal gi tax na yow doo fàttaliku ne lii xéewal la. Kon kooku war nañ ci sant Yàlla. Lekk tey boo tibee ndab li nga gis aw jën fii, gis fii da nga am puloox, gis fii nangam nangam, te yooyu ku ci ne fa mu jógee ba agsi fi ci yow, buñ la ko waxoon ay kilomètres yu bay la, baykat ba bay ca Indonésie wala fii ceeb ba ñu jëlee ko fële, jën bi benn waaye jaar fële ca da nga am jiwaalo napp ko fa muy wër ci gaa yi ba agsi ci yow, lépp nga tiimandoo ko ci sa palaat. Maanaam lépp li nit lekk mënta weesu xew ñaari xewal yooyu, loo xam ne ci suuf si la ñore wala mu jóge ci jur gi nga xam ne moom la ñu Yàlla xewale, te yooyu yëpp Yàllaa koy indi. Loolu kon boo tiimee ñam war ngaa fàttaliku suñu borom. Suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bu ma saa xewlu ba noppi day wax ne alhamdulillahi alladi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa. Baat yu am solo. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma leel ñam wi Te man benn pexe ci leel sama bopp wala kàttan awma ko, mu defal ma lépp ma suur. Yàlla mi ma defal ma suur ni maa ngi koy sant. Mi ngoog loolu lu am solo. Borom Daaru Muxti mii daana ci teg lu am solo loo xam ne maa ngi ko labiré ñëpp it. Bu ma sax xelu ba noppi ba wax loolu da ci teg alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi. Baat yu am dawqoo ngi noonu, baat yoo xam ni yu ay caf ko yu bari moo ci daje. Borom Daaru moo ko daa wax. Loolu bu ñu ci bëggoon waxtaan rek, ubudiyya ku leer moo ci feeñ, li ñuy wax salabul ixtiyaar di sëñ bi di ko wax, te mooy loolu da cee feeñ bu baax a baax ci baat yooyu. Kon yooyu it bu ma saa xewlu moom borom Daaru la ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale lee. Kon yow boo xewloo itam foofu fàttali nga fi Yàlla. Li ma bëgg a indi rek mooy nit ki jamono bu ne lu koy fàttali Yàlla mi ngi ak moom. Lépp loo def rek boo bàyyee xel da nga xam ne lii xéewal la ko jóge suñu borom, war nga caa sant sa borom. Loolu boo ko dëkkee sa xol ne su tuut da ngay sopp Yàlla, da nga koy bëgg. Koo xam ne toujours moo lay defal xéewal yi, da nga koy bëgg. Boo ko bëggee nag dugg nga ci àjjana ji gaa yi wax. Bëgg Yàlla, bëgg mooy mbir mi, bëgg mooy mbir mi. Gaa yi bëgg Yàlla leen defal tawfeex sax ñu mën a nekkaat ci nit ñi, waaye lu ko mooy dañuy mujj dégg nga am dootuñu mën a nekk ci nit ñi. Bëgg moo tax ñu ci bari dañuy bari ay nattu, ndax dañuy mën a nekk ci jàmm bu pare teg seen bopp nattu yoo xam ni am na koo xam ne ci ñoom day wax ne man lam yaduq zulma alxabibi ka zalmihi xulwan faqad jahila al mahabbata waddaa. Nee na bëgg dëgg boo nekkul ci coono ba pare sa ki nga bëgg teg lay coono mu neex la boole ci, xamal ne yow da ngay wax rek waaye bëgg boo dëgg rek.